Noo ngi koy ñaanal Balla Issa yàlla na fi yàgg. Di siyaare mbooleem njabootu sëñ Amaranta Samb gi, siyaare Baye Seex Samb ba ci waa kër sëñ Abdou Majid, mboolem ku sant Samb rek ñoo ngi lay siyaare. Di siyaare Baye Seex Samb, di siyaare Baye Seex Samb muy toog, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Nun nag sunu gàmm gii démb la, ku gàmm dañuy gàmm, ku gàmmuwul dañuy gàmm, ndax Sëriñ Touba nu ko ñaanal ak Sëriñ Fallou baayam. Kon dañuy sant Yàlla, di sant Sëriñ Touba. Ku fi fanaan xam ne fii la yonent bi fanaan, ndax Sëriñ Bam kuy dem dañ leen na demal fa caaxaan yéggu fa yéggu fa muñ cemmit sàmm gi, loo fi ñaan Yàlla jox la ko. Ñii nag lu ñu ñaan rek Yàlla dana ko nangu, ndax banu dalay baa dafa yàgg. Alxuraanal karim a ngi fekk ci ñoom baax, ndax tubaarkàlla balay si buy sëñ Mbàkke maaram lii mu nuy defal mënaluñ ko sunu bopp. Dana nu dimbali, dana nu téye, dana nu ñaanal, dana nu digal. Noo ngi ñaan Yàlla màggal gii Yàlla na doon téeméeri màggal, te soxna moom yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Amaranta Samb gi Yàlla nañ fi yàgg te wér. Dañuy ñaan, waaye lii du asaak mukk. 73 takk ca gaaru Louga looba, kenn ku ne julli ñaari ràkk ni Sëriñ Tuuba maa lay yóbbu. Sëriñ Bamba ni leen may leen ma maa ak saa borom. Julli ñaari ràkk ne ana Amaranta Samb borom guddi gii, mu ni maa ngi, mu ni saa borom xamal ne ma daamar jaama yóbbu sànn fas ak teggo ku ko laajul ko sant Samb du la kon ma nga këram. Balay si buri sëñ Mbàkke maaram yàlla na fi yàgg ak njabootam yàgg fi ak ku mu bokkal Amaranta Samb. Balay si buri déwénati.
Rafet na, jotale na. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Waaw, incha Allah. Kon ñu ngi ciy sant bu baax, incha Allah. Kon xam naa bu ko defee dañuy tàllal loxo yi, soxna si def ñaan rek. Waaw, soxna si nee na mi ngi leen di seenu déwén ak jàmm, incha Allah. Kenn bañ a manqué rek. Nee nañ yokk bañ a wàññiku, kenn bañ a manqué. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Sëriñ Fallu bu baax a baax, di ñaanal maam mooy Mbàkke mu yàgg fi lool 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 te wér. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax. Yàlla yàgg teew bis bi, ñu yàgg ñëw, yàgg fa fekk mu dund lool lool te wér. Yàlla day suma xol gën naa sedd, suñ xel gën naa dal. Moom bu ne gestu di ko gis rek, waaw, dañuy santaat bu baax a baax. Bis bi nag day bisub xéewal, bisub ñaan, foo mën di nekk tamit te teew. Ñu ngi ñaan tamit ba loolu looy sàkku si rek Yàlla saafara lépp. Ñi daan teew tamit te Yàlla dogal ren ñu jiitu ji, suñu borom ñaan suñu borom. Waaw, ñëpp dawlu yëpp rek, ku mel ne Baye Modou Seck Baye Fall ak ñeneen ñu mel ne moom rek, ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, képp ku daan teew te teewoo ren rek, ñu ngi lay ñaanal. Waaw, amin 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 Mbàkke, amin. Dëgg Yàlla xol sedd na trop. Ñuy ñaan tamit, di sàkku tamit ñaan ñëpp ñaanal maam mooy Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Waaw daal, maa ngi koy sàkku si ñëpp rek, ñaanal ma ko bu baax a baax mu yàgg fi te wér. Waaw, ñaanal baax a baax. Maa ngi sant ba wax laa ma newul, waaye moom suma xol dafa sedd. Waaw, xol sedd na lool. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi nag, kon xam naa kàddu yi gàtt lay doon rek yi ñu war a tëjee jataay bi. Ñu ngi nii toog ak Serigne Cheikh Samb, xalifa Cheikh Amar Samb, di ko ñaan bu baax sunu boroom may ko kàttan, gudd fan gu ànd ak wér lool, balam yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Amar Samb, mu eggalee ko nu kawee njortam. Comme niñ ko tàmbalee woon rek démb ba léegi, ci suba ba léegi, niñ xëyee woon ci bis bi ak niñ ko doon dundale, muy dundal gàmmu fii ci Daaru Alimul Xabiir.
Gis ngeen fi ñu jaar biñ tàmbalee wàllum wàcce kaamil yeeg bernde yeeg ba ci biir baas bi, durus bi ñu doon def, xasida yi yëpp ak cérémonie bi ñu def ci suba gi, ginnaaw ziyaar yeeg yëpp. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ bi rek mu yëkkati kàddu yoo xamante ni kàddu yu sant la ak ngërëm. Bu ko defee ñaanal mbooloo mi ñu yeewu, ñu yeewee ko ba déwén ak jàmm, incha Allah. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi Rahmaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëriñ Tuuba, sant Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuuba fii mu ne. Ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla dollee yàggal ba li mu yéene ci yoonu maamam bi, Yàlla may ko kàttan ba mu àggale ko, te nu ànd ko moom, barkeb Sëriñ Tuuba. Maa ngi ñaanal itam guddi gàmmu gi nga xam ne ci leen nekkoon ba génn ko tey ji. Maa ngi ñaan képp koo xam ne ki ñëw nga ci, wala nga ñaan ci, wala nga def ci dara, yal na Yàlla nangu ko, nangul la ko, làqal la ko fu yàq yëgul, fii ci dunya ak bu ëllëgee ci àllaaxira. Noo ngi sant mboolem ñoo xam ne ñëw nañu, ndax ñu xam nañ ne dem jafe na, yoon wi neexul, waaye ñëw ñëpp dogoo leen tax a ñëw. Ñu leen di ñaanal, di ñaanal ñi nga xam ne te amoon nañu yéene ñëw, waaye Yàlla dogalul ñu ñëw. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ñaan bi. Di doole ñaanal Soxna Faati Sàmb mi nga xam ne moo fi sëñ Amar tey, ndax moo sës ci moom rek fii mu nekk. Bu fekkoon day sol mbaxane fii ma toog moo fi toog, kon moom moo moom lépp. Mi doon boroomu musóor, moom moom lépp. Ñun dañ cee topp rek. Ñu ñaan Yàlla dolli ko, yàggal ko fi, ndax moom la ñuy xoole sëñ Amar. Yal na Yàlla def jàmm, dolli jàmm bu baax a baax. Yëg na ñi nga xam ne ñëw nañ ñëpp, bu ma limee mën naa am ñu ma bàyyi, waaye ñi nga xam ne dañoo ñëw booleeg ëndaale, jëf nañ seeni alal, jëf ci seeni doole, jëf ci lépp. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla nañ ko gën a man bu déwénee, te Yàlla taxawu leen saayir ak baatin, taxawu seenu njaboot saayir ak baatin, may nu wér ak wérle. Di ñaan Yàlla nu fekk ko déwén yu bare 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 bare. Sant daayira yi, sant soxna yi nga xam ne ñoo ne ci waañ, sant ñi nga xam ne itam dañ leen di jàppale, sant ñi ñëw ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene ñëw te mënuñoo ñëw. Ñooñu mel na ne ñëw nañ, ndax xol la Yàlla jàpp, ci seeni xol ñëw na. Ñu ngi sant bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def ay déwén yu bare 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 bare, na dolli noo sàmm, sàmm njaboot bi. Noo ngi sant itam, wax dëgg Yàlla, camérakat bi ak nga xam ne ak ki ko fi indi, nga xam ne moom wax dëgg amuñu seen pay, ndax li ngay def ñu tasaare ko ci jamono ji ba ñëpp xam ko, ku koy def amuloo payam, Yàlla rek moo am seen pay, Yàlla na leen fay te dolli seeni doole saayir ak baati. Kon waxtaan wi mën naa yem foofu. Ñaan Yàlla rek nu fekk ko déwén yu bare bare bare. Yàlla dolli noo sàmm, dolli noo suturaal, te it nu góorgóorlu bu baax, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak liggéey. Moom la Sëñ Tuubaa daan digle de, képp ku ko topp de, jaamu Yàlla ak liggéey la lay sant. Kon nag nu itam noo ngi koy jottali, ndax képp koo xam ne bu ëllëgee Yàlla defal la li nga bëgg, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Képp koo xam ne duniyaa gii man nga fee def loo xam ne lii boo koy def doo taxaw buntu kër kenn, doo ca lëjal kenn, da ngay nangoo liggéey. Surtout ndaw ñi nag lay waxal, ne noonu mag ñoom wëri nañ ba noppi, waaye ndaw ñi nag lay waxal, nañ sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng. Ndax jaamu Yàlla mënees koo def ci jàngoo, ndax foo jëm da ngay xam yoon, dëkk boo jëm da ngay xam yoon wu ci jëm. Te jaamu Yàlla bala nga ko mën a def da ngay jàng ba xam na ngay jaamoo Yàlla, loolu it baax na ci. Kon nag neen góorgóorlu ci jàng alxuraan ak xam-xam, te Góorgóorlu ci jëfe ko, jëfe gi mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey mooy faj aajo yi, mooy yor kër yi. Waaw, jaamu Yàlla mooy defar ëllëg. Nañ ci Yàlla sóob ñun ñëpp te dimbaleen ci barke borom guddi gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sëti sëñ Amar Samb yi ñoo ko daan bind di ko jébbale. Ren nag ñu bindoon benn xasida mu xasidatu raiya. Kon xam naa damay jox kàddu gi Baye Modou Samb rek mu jébbal xasida gi, ñu def ñaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, shaffi amaani wa sid baraay. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci sunu kanamu tedd gi, di sunu lépp, di sunu buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sunu buntu ci Cheikh Amar Samb, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Samb, suñ borom guddal fanam, yàggal ko fi lool, ndax mbégte la ci mbooleem koo xam ne rek da ngay wuyoo wala ngay xeeñtu yaakaar waa Sëriñ Amar. Kon ñu ngi koy ñaanal bis bi mel na ne xat na, bëri na yitte, waaye dañoo fas yéene jaayanteeg sëñ bi, jaayanteeg suñ lépp luñ mën a jàpp ngir liggéeyal sëñ bi loo xam ne dañ ko koy njukkalee, loo xam ne day sedd xolam, mu mën ci ñaanal suñu borom defal ñu ci tawfeex. Mu mel ne bi ñu ko tàmbalee léegi itam tey la ci juróomi at biñ ko tàmbalee léegi. Kon mu mel ne loolu tawfeex am na ci, ndax ñaare mbir daana am ñu toog tuuti duñ ko gis, waaye nag loo xam ne dem na ba am juróomi at te mus sa tardé, mus sa am benn gàllankoor, kon loolu ndimbalu sëñ bi la. Ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën ci kàttanal ba bépp yéene buñ ci am rek suñu borom defal ñu ko. Waaye nag di wax ci turu Sëriñ Amdil Moustapha Samb Ibnu Sayx yi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, ak Sëriñ Cerno Ibrahim, ñoom ñoo jiite liggéey bi. Ñun ñii di wax itam ay dongo lañ ci yoo xam ne rek dañoo coordonné mbir mi, lépp lu aju ci wàllum jumtukaay yi, kayit yeeg biig yeeg daa yeeg yépp ñoo koy toppatoo, ba kenn ku nekk ñu mën laa wax la ngay bind ba nga mën koo xam, ba maanaam saa yu noppee rek buñ ko dajalee rek lépp day dëppoo. Waaye itam di sant ñin ko àndaloon bu baax a baax, di sëtaat Sëriñ Amar yi. Kon mënut a ñàkk ñu tudd seen tur. Ñu ngi ci jiital Sëriñ Amdil Moustapha Samb Ibnu Sëriñ Cerno, moom moo ko ubbi, ak Sëriñ Maam Cerno Samb moom Sëriñ Ibrahim, ak Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom moo yor micro bi, mooy itam di ci taxaw taxawaay bu am solo. Moom Sëriñ Galas bokk na ci ñi ko doon bind, ak man mii di wax ak yéen, ak Sëriñ Abdou Samb moom Sëriñ Seex moom Sëriñ Abdul Majid, ak Sëriñ Xaafiyu Samb moom Sëriñ Hamdil Moustapha moom Sëriñ Abdul Majid. Kon ñii ñooy te lépp loo xam ne itam loo leen bëgg la, lu mën doon dañ caa fas yéene xëy di ci gont. Lépp loo xam ne itam bëgg leen ko, fas yéene wuñ caa dox. Mbind mii ñuy bind, biñ ko tàmbalee boo yónnee woon nañu nañ ko dagg, dañ koy dagg. Ndigal luñ ci mën di jot itam, ndigal loolu la ñu doxal. Kon nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ñi ko doon bind ñëpp nag doon ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci yoon, ñëpp bëgg nga defal leen ay ñaan, ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, comme ni ñu ko daan defalee te ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaw, mu mel ne tey nag dañoo tànnoon bind xasidatu raaxiya. Ñu ngi ko tàmbale woon ci jës boog mawaahibu ak muxaddimaat ak miimiya, muy ñeenti at yooyu. Tey nag juróomeelu at bi ñu teg ci xasida gi di raaxiya. Waaye ànd ak loolu lépp itam, soxna Moomina bint Cheikh Mamadou Fadal, at mu jot itam baaxoon nañ ko bindal xasida. Niñ koy defee kon ñaari xasida lay doon.
Kon ginnaaw bi ñu jógee fii itam, moom itam dana dem ci moom jébbal ko liggéey bi. Kon sëñ bi daal ñu ngi lay dékk suñu loxo, di la ñaan nga dogal ñu sa barke maam, te sikki sàkk wuñ ci ne loo ñu ci dogal day am. Kon ñu ngi lay dékk suñu loxo, di la bàyyee suñu bopp, nga ñaanal ñu suñu borom defal ñu tawfeex ba yéen yi am ab kaamil lañ am yéen a bind ko ci bisu màggal, bisu gàmmu gi. Waaw, loolu nag nga defal ñu ci dog bu baax a baax, suñu borom mën ñu cee defal ndimbal bu baax a baax a baax. Waaw.
Moom tubaarkàlla ràññee naa leen sant bu baax, ñu sant yéen ñi ko seq ñëpp, ñëpp samay doom lañ. Ñu ñaanal Yàlla guddal seeni fan, di leen bu baax a baax a baax. Mooy teg gën leen a teg ci siraatal mustaqima, yoonu siraatal mustaqima, te wattu leen ba seytaane bañ leen a këf, ndax man yi seytaane bari na doole lool, surtout ci ndaw ñi nag. Leen yal na Yàlla aar leen bu ngeen ca bokk rek. Ñu Yàlla saxal ci lim bëgg te dëddale nag li muy bañ. Ndax ki nga xam ne kat leeral na la lim bëgg ne boo defee lii, lii laa lay defal, waaye boo ko fa bàyyee def lii, lii laa lay def. Ñaari def yooyu dend nañ waaye bokkuñu. Defal nag yaakaar naa moo gën def. Kon nag yal neen Yàlla xiir ci def li mu bëgg te bañ leen a xiir ci def li muy bañ. Sàmm leen, sàmm seen njaboot, te itam képp koo xam ne ci amagoo ci soxna itam Yàlla jox la soxna, ku ci am itam te bëgg ñaareel bi, ku góore njaay di waxee, Yàlla may la ko, yokk xéwal yeeg yëpp daal. Cant gi sama xol nag moom wax dëgg Yàlla mënuma ko wax lépp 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 lépp, sama xol seet na ci guy yi. Waaw, man Yàlla rek li ngeen ci jublu lépp Yàlla na Yàlla def ko. Kon ñu defal leen ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax te leen ziar, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziar rek. Kon xam naa kàddu yu gàtt lay doon rek, kàddu yu tënk. Bis bi saa bu masaan ñëw muy bisub gàmmu, dañ cee baaxoo def sëti Cheikh Amar Samb yi dañoo baaxoo bind genn xasida koo xam ne dañ koy jébbal soxna Moominatu Mbàkke bindu Cheikh Mamadou Fadal. Ren nag am na xasida guñ bindal muy xasida ak jaawat. Kon bu ko defee dama jox Baye Modou kàddu gi rek mu daal di jébbal xasida gi ñu yeewee ko incha allah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum min jadid rek la ñuy daal di wax, comme niñ ko defee ci kilifa gu tedd gu mag gi, Serigne Cheikh xalifatu Cheikh Amar. Waaye itam ginnaaw bi ñu jógee ci moom, ñu fas yéene dellu si ci Sunu yaakaar, sunu lépp, di sunu buntu itam ci Seexul Xadim, ndax mbir mu nekk am na bunt te danga ko jaar ci bunt ba. Te ñun buñ tuddee Seexul Xadim mooy sunu buntu ci Seex Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ñu ngi koy nuyu bu baax Mbakke, di la ziyaara, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex, defal la kàttan ba yéene yi nga am ci liggéeyal sa sëriñ bu tedd ba, sëriñ Mouhamadou Samb ak sëriñ Amar, suñu borom mottali yéene yépp. Waaye xam naa kàddu yi du gudd, dañoo fas yéene ñëw rek def ko ni ñu ko defee ci sëriñ Seex léegi, fas yéene jébbale liggéey bi nga xam ne baaxoo nañ ko def at mu jot. Mu mel ne biñ ko tàmbalee léegi, niñ ko leeralee woon léegi rek, ren la ci 5 at. Kon buñ egsee fii, seen ndimbal la, seeni ñaan la moo ñu àggale fii. Waaye mënoon nañ ko tàmbali itam du egsi fii. Kon du sunu njàmbaar, waaye seeni ñaan moo tax ñu egsi fii. Kon duñ def lu may sant leen bu baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal seeni taxawaay ba lépp loo leen yéene rek suñu borom àggale ko ci barkeb Seexul Xadim. Mu mel ne niñ ko waxee léegi, dañoo baaxoo at mu jot dañuy bind ñaari xasida yoo xam ne benn bi dañ ko jébbal xalifa Seex Amar, benn bu ñu jébbal ko soxna Moomina bint Cheikh Mamadou Fadal, ndax mooy suñu lépp. Ren nag bin bindalee Sëriñ Seex xasidatu Raaxiya, moom nag ñu bindal ko jaawartu. Waaye li ñu waxoon Sëriñ Seex rek la ñuy waxaat ci moom. Ndaw ñu ko doon bind ñoo ma yóbbante, tàmbalee ko Sëriñ Amdi Moustapha Ibnu Sayxi, Sëriñ Maam Cerno, Sëriñ Xaadim mi toog ak man mi, ak Sëriñ Abdul Samb moom Sëriñ Seex Abdul Majid, ak Sëriñ Xaafi Samb moom Sëriñ Xamdi Samb Abdul Majid, ak Sëriñ Jili Samb moom Sëriñ Njaxat. Nee nan bu egsee fii, yaa ko fi egsee, taxawaay bu rafet bi ngeen xam ne am ngeen ko ci ak ñaan yi ngeen ci ñaanal. Waaye neen dañoo bëgg nga dolli leen bu baax a baax, dogul leen ba yéene ji mën a faw ko fii, ndax yéene ji mel ne na ëpp na lii. Dañoo bëgg ba léegi bu ñuy toogaat fii mu doonub kaamil. Kon nag Mbàkke, ñu ngi ñaan bu baax a baax suñ borom yàgg la ci suñ kanam ci barke Seex Xaadim. Xam naa kàddu yi du mën a gudd, dañuy jébbale liggéey bi rek, nga def nañ ñu daan defal, dogal ñu ci sa barke maam lépp luñ ci sàkku suñ borom subhaanahu wa taala defal ñu ko ci. Waaw. Kon mu mel ne soxna si joxaan ne ndigal ci ñu santal ko mbooloo mi nga xam ne moom lañ ko doon, ñoo ko doon bind ngir jébbal ko liggéey bi. Nee na lii ñu ko jox nii amut lu gën a kawe ci moom lii, ak lu ko waaye mën a jox ci àdduna, lu ko gën a kawe lii ñu ko liggéey, lii ñu ko jox amu ko. Kon nee na mi ñuy ñaanal bu baax suñ borom sàmm ñu, aar ñu, defal ñu tawfeex ba fépp fu yaakaar liggéey bi àgg fa rek ñu àggale fa ko ci jàmm. Suñ borom may ñu fekk tal, ñu yàgg laa fekk fii, nga yàgg ñu ñaanal ci barkeb Seexul Xadim. Waaw, te daan la fi yàgg fekk Mbàkke, incha Allah. Waaw, amuñ ci lu ñuy sikk sàkk. Ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom guddal sa fan, sàmm la, aar la ci barkeb Seexul Xadim. Kon xam naa dañuy tënk foofu rek, jox suñu Xaadim mu tëj, incha Allah ñu mën a def ñaan.
Jërëjëf sëñ Modou, kàddu yi matale na, jotale na, ñu ngi ci sant bu baax, macha Allah. Xam naa di la gën a ñaanal Mbàkke rek nga yàgg fi lool te wér, macha Allah. Kàddu yi xasida yi, waaw, kon ñu ko déggandoo. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wér rek.
Ba taxawaay bi rafet na lool, ñu yàgg ko fa fekk, kattan geeg mën gi lépp yokk, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Fallu. Bu ko defee ñu ñaan.
ذاك المتاع ذاك السجاع ذا اللبايا. ذاك السجاع ذاك الولي ذاك النجي.